Ci arrestation yi, jàpp bi ci fan yi, gis nañ jàpp bi ni mu takkarnaase. Bu yàggul coupé nañ fi signal télé, yóbbu fi journaliste, chroniqueur. Jàpp nga ne loolu lu yenu maanaa la jamono ji?
Mais attends, c'est-à-dire li ñu war a laaj mooy li jur jàpp yi. Jàpp yi, xam nga, du lu bees. Macky Sall daana jàpp, am déet?
Waaw.
Ak a tëj ak et cetera. Dañ la daan y a tant de morts et cetera. Kii loolu mi ngi ci taabal ji. Am na ci sax yu ñu lijjanteegut. Mooy affaire yi, ñi ñu rey, ñi ñu torturer, ñi ñu yàq seen alal et cetera. Mais fii mu ne ni jàpp yooyu mi ngi continuer. Contradiction yi jur loolu, mais moom la ñu war a lijjanti. Waaye soo ko lijjantiwut nag di wax ci liberté d'expression, kon waxoo li nga war a wax. Yaa ngi bàyyi, yaa ngi wax ci phénomène bi, bàyyi cause phénomène li ko indi. Loolu la ñu war a lijjanti. C'est-à-dire d'abord presse ci Afrique ak ci àddina bi ak ci Sénégal en particulier, man ni ma jàpp ne noonu la war a doxe, doxewu ko, mësu koo doxe.
Ah bon?
Ah non, mësu koo doxe, parce que presse mooy wax. Attention, attention, presse te am na benn boroom xam-xam bu mag bu daan wax: pour prendre le pouvoir, il faut préparer l'opinion. Xam nga, fi mu ne sama téléphone bi, bu ma ko jëlee, man mën naa wax ak àddina. Mais am na ay jamono yoo xam ne waxuma téléphone yi, mais télévision sax amut. Sénégal benn rajo moo fi amoon, benn journal. Journal bi français lay kii. Ñun ñu nekk fi bëgg a wax ak sénégalais que ne réew mi doxut. Xam nga nu ñu daan def? Parce que boo amee journal, journal amu fi, ñu def journal clandestin. Buñ la jàppee dina la torturer, tëj la. Mais moom nga am, dañuy cotiser, jënd ay rame de papier, am lu ñuy wax ay machines yi tàppe bu njëkk électrique. Boo tàppee li ngay tàppe, daal di dem, am na lu ñuy wax ronéo, nga dem tirer ko. Boo paree nga da nga koy defar agrafé. Boo koy doo ko jaay, parce que buñ la gisee nga yor ko moom, kenn waxatut say wax. Donc dafa am ay volontaires yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Ñu jox la 100 ne la yóbbul Ndar, jox kay 200 ne ko yóbbul Ziguinchor, yóbbul Kaolack, yóbbul barab sàngam. Soo ñu yóbboo teg, buñ ne bés sàngam na journal bi génn, yow da ngay seet fii oto yi fi ne, nga bu guddee nga ñëw def ko.
Nga yoxoo su ndànk jox ko ci.
Hein?
Ma ne nga yoxoo su ndànk def ko ci.
Voilà, teg ko fii, teg ko fee, teg ko ci buntu bureau kii ex. Noonu lañ daan def. Bu bët setee nag, ku ne man koo jàng. Mais loolu lañ daan def. Mais loolu, xam nga, loolu boo ko comparé léegi du dara. Mais foofu lañ jaar. Kon bu nu demee ba yegg si fii, war na noo xam li nu am, nu profité ci loolu nu am, fexe ba mu mën a jariñ askan wi, ñu mën a jëm kanam. Lépp lu, parce que d'abord foog nu raxas suñu bopp yi. Mais loolu presse bee ko man. Raxas suñu bopp yi, xam ni nu war a mën a taxawee ci situation yi lé, presse bi moo ko man. Mais bu fekkee ne nag danoo jël loolu di ci bojjantey paaka, di ci tamante dëmm te mais loolu la. Man gisaguma ay gars yu ne dañ doon xeex parce que dane mbay mi niñ ko doxale baaxul, kenn wér-gu-yaram gi niñ ko mosuma dégg ne gars yi xeex nañu, dóorante ay kurpeñ ci loolu. Waaye nag dinañ dóorante ay kurpeñ ci yoo xam ne bëgguma cee jaar. Yooyu la ñu war a seet. Mais ñi tëgge noonu presse ci àddina bi mooy ñi ma la doon wax léegi, boroom doole yi, ñi nga xam ne seen xaalis mënoo ko sax natt ci CFA, parce que day bare ay dollars ngay wax wala euro pour mu tane. C'est-à-dire ay milliardaires en dollars, milliardaires en euro, yor ay satellite ci asamaan si, di fay ay spécialistes Maa ngi wax keroog Noam Chomsky, xaw ma ndax xam nga ko. Noam Chomsky, benn boroom xam-xam bu mag Amérique, def bind les 10 moyens de contrôler l'opinion, ni ngay war a doxale ba nit ñi di xalaat li nga bëgg ñu xalaat ko. Waaye fii nag koo wax mu ne: "Ah non, man maa xalaatal sama bopp." Fekk am na fu ñu jaar ak yow ba ñoom la ñu bëgg nga xalaat ko, moom ngay xalaat. Ça, c'est la presse. Le Sénégal n'y échappe pas. Kon peuple bi ak peuple yi àddina bi dañu war a am presse boo xam ne, mais li nit ñi di sentir, di ko dund, di ko kii guddi ak bëccëg, ñu di ko feeñal.
Di ko wane.
Di ko wone ak ni ñu war a taxawee pour mën a génn ci sunuy coono, ñu di ko waxtaane, te bàyyi tamante dëmm beeg yu mel noonu. Loolu nag boo ko lijjantiwut, mais doo ci génn.
Doo ci génn.
Bu ko defee, Abdou dane Moussa Ndiaye: "Waaw, yow bërki démb dañ laa fekk ci soxnaas jàmbur." Xam nga kooku diffamation la. Ñu jàpp Abdou, gars yi ne: "Ah non, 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 Abdou, oh la liberté de presse." Mais du ñu wax la Abdou def, dañu de commencé ci wax ci ki ñu jàpp, li mu def jëkk.
Di wax ne exemple la rek booy joxe.
Waaw, exemple la. Yow xam naa ne doo def loolu moo tax. Mais man d'abord, journal clandestin bi ma lay wax, maa doon wolofal article yi, parce que da nga war a wolofal. Bu ñu bindee ba pare, maay tekki ci wolof, caractère arabe maa koy def. Ba ñu jàppee, tëj nañ ma ci 8 weer.
Kaso.
Ci bindu journal clandestin. Ba ñu ca jógee, ba ñu amee légalisation, ma yor directeur de publication de Xare bi, La Lutte. 10 at nekk naa ko directeur de publication. En l'an 2000, ma nekk ministre de la communication.
Et je rappelle que ne sax temps yooyu opposition bi daan am parole ci la RTS. Je me rappelle RTS, mu ne temps boobu opposition bi dañu doon am parole à la RTS.
Nga ne temps boobu?
Opposition bi dañ doon am sax parole à la RTS.
Ah oui, dañuy jël parole, ensuite ministre dañuy ñëw, gars yi jàkkaarloog ñoom, et cetera, et cetera. Bon, dama laa bëgg a wax rek ne la lu dal ci journaliste rek, jàpp naa ne dal na ci man.
Am na solo.
Waaw, loolu laa la bëgg a tontu. Waaye nag bu nu yemee foofu, doo dem ca reen ba, te boo demul ca reen ba, garab gi nga war a buddi ba dootul sax, doo ko mën a lijjën. Da ngay ko cor coraat ay carak ay kéeg yooyu, mu jebbiwaat. Foofu lay waxee.
Am na solo. Temps bi jeex na, dañuy rek yëkkati jotaay bi, mais laataa loolu, sa parti Ànd Jëf PADS, fan ngeen toll ci seen activité politique?
Alors, activité politique, ñoo ngi ci, mais digital. Def ay bër semaine yee passé, def nañ benn bureau politique digital. Maanaam Sénégal ñi fi ne bokk ci bureau bi ak waa bitim réew, ñu bare bare, ñu def réunion digital, waxtaan ci réew mi, ci parti bi ak yu mel noonu. Bër biig xaw ma bërki biig, ñu ngi waxtaan ak bokk yi nekk Vélingara, ñoom Hamadi Balde, ak les 14, je crois, communes yi nekk ci département Vélingara ak yu mel noonu. Bon, mais ni politique bi daan doxee Sénégal dafa war a dakk, beneen façon Politique dox.
politique.
Loolu aussi waxtaane wuñu ko, parce que su dakkut, ni ñu yore réew mi du dakk.
Kon ni ñuy defee politique ni baaxul fi mu ne.
Non, baaxut.
Même opposition bi ni muy doxalee ni baaxul.
Non, opposition bi ñoom ñooy seet ndax baax na am baaxul. Li ma xam daal mooy li ma wax ci média yi moo nekk ci politique bi. Ay milliards la waa ji di rogo, am oto yu bare, am ay waxkat yu bare, am mbooloo mu bare.
Waajan?
Ak ku manti doon. Nga jox ko réew mi, du pour mu defar réew mi, déedéet, pour mu yokk la mu amoon wala mu fay ña ko joxoon. Politique Afrique.
Des na de.
Et defe naa ne mais Sarkozy ma nga kaso ba, Dañ ne ko yow Kadhafi moo la jox xaalis. Li fekk noonu lañ koy doxalee. Am na réew moo xam ne du ma ko tudd, soriwu na. Dégg naa ña ngay laaj gars yi xaw ma 500 million, xaw ma ñaata, pour mën a doon candidat. Bu ko defee waa ji day dem toj banque, mbaa mu jaay drogue, mbaa nangam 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 pour mën a doon candidat.
Am na solo.
Comprendre nga?
Comprendre naa.
Alors bon, ñii daal laa gis ni ñoom dañoo ko doon nañ cotiser. Sénégalais yi, gars yi, ku nekk làmb sa poche, et cetera et cetera. Mais politique déggoo même ni gars yu bare dañuy utiliser le terme carrière, carrière.
Carrière politique.
Mais terme la boo xam ne aussi dafa bokk ci ñu wala lijjanti carrière politique. Xam nga, carrière mooy nga ne fenn di fa daan sa doole, di fa am alal. Carrière moom da ngay jël retraite. Moo tax léegi ñu ne waaw, kañ ngay retraité? Xam nga, mais parce que jàpp nañ leen politique pour xaalis la de. D'ailleurs sax am na ñu bind ay livres sur l'entrepreneuriat politique.
C'est grave ça.
Non, mais attends, ñun, c'est-à-dire suñuy jàngoro, mais duñ ko wax nag. Bëgg nañu réew mi. Fii mu ne gis nga, xam nga nee naa la 15 milliards la ñuy war a fay par bés.
Par bés boobu.
Fii ki fan. Mais gars yi topp ñu loolu ah.
Lijjantiwuñ ko sax.
Ceeb bi seer na, diw gi seer na, et cetera et cetera.
Malheureusement temps bi jeex na. Su ma la déggee daal, ñun li ñu daal ci presse bi tamit daal na leen ci homme politique yi.
Hein, mu ne?
Ma ne li ñu daal ci presse bi, yéen tamit daal na leen ci homme politique bi.
Mais fépp la, ñëpp la.
Am na solo, président, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant. Di gërëm internautes yi ñu doon seetaan. Man de li ma jàpp mooy waxtaan yi daal war na noo mën a fexe ba muy amal njëriñ ñi koy déglu. Nit nag mën naa d'accord wala bañ a d'accord ci li nga xam, mais na nekk loo xam ne day am njëriñ, parce que bu amee njëriñ rek, ñëpp lay amal njëriñ.
Am na solo.
Maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf président Mamadou Diop Decroix, jiite Ànd Jëf PADS, nekkoon suñu gan tey ci Sénégal 7. Mbokk yi, ñu leen di jaajëfal ci ànd beek bàyyi xel gi, way leen di ñu topp ci suñu jotaay saa su nekk, ñuy ànd ak yéen di leen bégal ci anam gu mucc ayib, di leen jox dox daje ginnaaw bu ñu gërëmee bu baax ñi jàpp ci liggéey bi ba muy yemb tuuti, nekkoon ci réalisation bi. Jàmm ak jàmm ba beneen yoon ak beneen gan bu soobee suñu borom Mawlana tabaraka wa taala.